Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 13 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 27 ci weeru mars ci atum 2001. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere ak wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga bëril sama alal ak sama njaboot, Yàlla nag ma barkeelal ci li nga may jox. Allahumma akthir maali wa waladi wa baarik lii fi ma aataytani. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bàyyi julli tàkkusaan sa jëf sippiku na. Maanaam képp koo xam ne waxtu bi daa jot nga yeexe julli ga te tey ko te amoo ca benn ngànt, say jëf sippiku na, sag pay neen na, sab yoolit sànku na. Nga xam ne daal kon boo ko jullee it ginnaaw ba waxtu wa jàllee doo ci am ak pay, doo ci am ab yool. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 51 simili yu toftal 34. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 39 simili. Timis 19 waxtu wu tegal 20 simili. Gee 20 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 8 simili yu toftal 34. Di so 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.